أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على أفضل خلقه سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci seen émission Kalimatul Xaq. Seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Tabaarakallahu, ñu fas yéene rek continuer siira bi ñu nekkee woon, ndax gis neen ci ajjuma yi ñu génn ci ne ñu ngi woon ci xare Uhud. Wax neen itam mettit yi ci jullit yi am ak naqar yi ñu ci am, surtout jàmbaar jooju nga xam ne ci la ruuxam yéegi, mu di Hamzatu bnu Abdul Muttalib, mi nga xam ne yonent bi nee na Jibril moo ko wax ne ko ñu ngi koy wooye ci asamaanu juróom-ñaar asadullah wa asadu rasuli, maanaa gaynde Yàlla gi, gaynde yonent Yàlla bi. Mu mel ni am na beneen xare bu ñu dëtmal, mu di xazwatu Xamra il Asad. Xare bi nag sorewul ak Uxud, ndax xare Uxud bisu samedi la woon. Fi ñu ñibbisee ci xare bi, ñoom ñëpp ñu ngi fanaan ca buntu néegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci buntu jàkka ja. Bi ñu yeewu di dimanche, Bilaal gannaaw ba nga xamante ni nodd na, yonent bi jiite nit ñi, am na saxaabi bu ñuy wax Almudani, ñëw na ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xaar mu génn. Bi yonent bi génnee, wax na ko ne ko waa Quraysh, surtout noonam bu bon boobu ñuy wax Abu Sufyaan, moom mi nga xam ne moo jiite woon yéefir yi ci xare Uhud, nee na daal seen xol seddagul ci li ñu def jullit ñi, ndax ñu ngay toog di diisoo ne jullit ñi daal li jekk ci ñoom moo di ñu fekk leen Medina, jekkale leen benn yoon, ndax boobu ñi ñu rey ci jullit ñi bari na, ñi ñu ci blessé itam bari na. Bi ko waa jooju waxee loolu di Almudani, ne ko nag ñoom lañu gis moo di dellu si daal jekkale leen benn yoon. Mu nekk sax am na ku ñuy wax Safwaan, mu ngi bësanteeg Abu Sufyaan naan ko déedéet, bu ñu ko def, bu ñu leen bett, comme daal gañe nañ leen, loolu doy nañu sëkk ñu fàcc suñu mer mañ leen mere woon ci xare Badar. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooyee Abu Bakrin Siddiq ak Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diisoog ñoom, ñu ne ko kon nag li fi sës moo di ne bu ñu ëpp jom, ndax ñun yaakaar nañu Yàlla te ñoom yaakaaruñu kenn, kon nanu fabu ñun itam fekk leen fa ñu toog ñu jekkale leen. Jullit Njort ci boroomam, xam ne fu mu ne ak situation bu mu mënti toll itam, bëtu Yàlla baa ngi ko garde di ko xool te ànd ak moom. Ñoom mosuñu ñàkk yaakaar mukk ci Yàlla. Loolu tax Seydina Abu Bakr ak Omar ibn al-Khattab ne ko nanu dem fekk leen ñoom itam fa ñu toog, ñu jekkale leen. Moo tax bi yonent bi jullee suba, bi mu leen jiitee julli suba, ñu julli ca bisu dimanche boobu, nee na waa ngir Aws ak Xasraj ñu ngi toog jàkkaarloog moom, ñoom ñépp ñu ngi fanaanoon ci buntu jàkka ji. Nee na ci la yonent bi woo Bilaal nag ne ko wooteel. Bilaal daal di wax ne sang bi nee na bu ñu wéer ngànnaay yi, dañu jóg ñun ñépp jëm ca Xamraawul Asad pour mën a xeex ak yéefir yooyu nga xamante ni jóge woon nañu Màkk, te moo di Abu Sufyaan ak ñamu jiite. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu wax, nee na ñi génnoon dem Badar, maanaam dem Uxud, ñoom rekk ñoo war a ànd, ñoom rekk la soxla ci xare bi, mais soxlawu ci keneen. Ndax gis ngeen ne xare Uxud amoon na ay défaillant, naafiq yu bari nanguñu woon na dem. Abdullah ibn Ubay wàññi na ci lu tolloog 300 ak ñeneen ñoo xamante ni joxe nañu ngant, lay neen daal ba demuñu. Yonent bi nag ne xare bi metti na, Uxud am neen fa lu metti, wante nag ñu ngi jógaat. Samedi la woon Uxud, tey di dimanche, ñu war a xare jiwaat, te am na ñu bari ñoo xam ne seeni góom wéragul, seeni nàcc nàcc dañagul, ñee ngi préparé pour faju. Yonent bi ne ay ca mu di beneen xare boo xamante ni dafa sës rëkk ci xare bële di xare Uxud te metti lool ci jullit ñi. Waaye yonent bi nee na soxlawu ci ku demuloon Uxud. Kon daanaka ñi doon dem ay jara gi kese lanu. Ñu ne Saad ibnu Muaz génn na jëm këram, dajale njabootam, ne leen bu fi kenn des, ndax kat sang bi nee na nanu jóg dem ci Xamraul Asad pour mën a xeex ak noon yi. Am na ku ñuy wax itam Usayd ibnu Xudayr, moom itam noonu la def, jóg na dem moom itam ci njabootam, ndax ñoo ñu ngi bokkoon ci nuqaba yi, ne njaboot gi bu fi kenn des, ndax sang bi joxe na ndigal. Xam naa ne metti na, ndax moom Usayd moomu jamono bi muy dajale njabootam di wax ak ñoom boobu lu tolloog juróom-ñaari jam-jam mu ngi ci yaramam. Tegoon na itam ay ordonnance am yoo xam ne jëndoon na ko ba nga xamante ni faju rekk a ci des. Bi mu déggee ne yonent bi nee na ñu jóg jëm ca xare ba, ca la ubaat garab yépp, daal di jël ngànnaayam, takk ndiggam, dajale njabootam, ñaax leen. Moo tax biñ ko waxee ni ko yonent bi nee na tey dañu war a xare ji, kon nag bu kenn joxe ngànt, daf ne samaan samaan wa taatan lillahi wa li rasuli. Moo tax ku ñuy wax itam Saad ibnu Ubaada ñëw na itam ci njabootam, ñépp ci wàll Ansaar lanu, pour rekk ñaax njaboot gi. Nee na ku ñuy wax itam Abu Qataada ñaax na njabootam. Moo tax ñu ne Bani Salama lu tolloog 40 soldaar yoo xam ne dañ leen blessé génn nañu ngir wéyal ndigal boobu nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ko. Mu mel ni kon Yàlla fii daf fi doon nattu jullit ñi ak seen pas-pas. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu gisee Bani Salama ak seeni blessé, keroog ñaanal na leen ne: "Allahumma arham Bani Salama." Yàlla, Yàlla nga muur sa yërmande famille bi ñuy wax Bani Salama, ñoo am pas-pas, ñoo la gëm, ndax suñu doon Ay naafiq danañ wut lay. Waaw, danañu wut lay. Nga gis ne ba lislaam di metti, waxuma la faat waxtu julli, wante jam-jam bu xóot du tax nga doye dal ndigalu Yàlla. Jam-jam bu xóot wala feebar bu metti du tax mukk nga doye dal ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni kon suñu nattee suñu ngëm ak suñu pas-pas ci ngëmu saxaaba ya, danañu gis ne dese nañ lu bari, ndax juróom-ñaari jam-jam ku ñu ko jam ci sa yaram, jam-jamu jaaseeg paaka ak xeej ak fit, mënoon nga am lay ci ne mënuloo. Kon soo nangoo rek, ngëm gu wér ak pas-pas bu wér moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na drapeau l'islam ba jox ko Abu Bakrin Siddiq, ñii ne Ali ibnu Abi Talib la ko jox. Bi muy génn Madina, mu ngi fa bàyyi silmaxa boobu ñuy wax Abdullah ibnu Ummi Maktum pour muy jiite nit ñi ci jàkka ji. Mu wutal ko soldaar bu koy garde comme silmaxa la, muy Ubaad ibnu Bishr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ànd ak saxaaba yi. Wa kaana Abdullahi wa Rafiu ibna Sahl ibn Rafi al ansaarayn rajaa min Uxud wa bihima jiraaxun kathira fa xaraja yadxafaani. Nee na amoon na ñaari frère, ñaari mag ak rakk, te moo di Abdullah ak Rafi. Ñoom seen baay moo doon Sahlu ibnu Rafi, ci wàll Ansaar la nu bokk. Ñoom bi ñu ñëwee jóge Uxud, ñoom itam amee woon nañu ay jam-jam yu metti, waaye kii ñuy wax Rafi, jam-jam ya metti woon na ba mënul woon a dox, waaye nag frère am bii moom moo ko doon yenu, moo ko yenu ci digg gannaawam, boot ko. Su doxee ba sonn teg nopp lu tuuti yen waat. Lu tax? Ngir ne yonent bi joxe na ndigal, Yàlla joxe na ndigal, sañu ñoo toog, doonte dañuy dem ba ca front ba sax ñu des fa, baax na. Nee na keroog bi ñu ñëwee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na leen Yàlla ne su leen Yàlla mayee fan wu gudd de, Yàlla na leen waruwaay yomb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ñaanaloon loolu. Keroog ñu bari ñu demul woon Uhud ñëw neen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaan ndigal, ne ko dañu bëgg nga may ñu ñu ànd ci xare bi nga takk. Yonent bi ñépp daf leen gàntal ba mu des Jaabir ibnu Abdillah. Moom daal la jox ndigal ci ne moom mën naa dem, moom dong moo ànd ci xare bi ñuy tuddee Xamrawul Asad, bokk ci soldaar yi nga xamante ni demoon nañu Uhud te moom demul woon, waaye yonent bi jox na ko ndigal pour mu bokk ci xare bi. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne keroog bi ñuy dem, wax nañ ne yóbbuwuñu ci yóbbal lu dul tàndarma, yóbbaale neen tàndarma ju bari. Nee na ku ñuy wax Saad ibnu Ubaada indi na lu tolloog 30 gëléem. Nee na itam lu tax? Nee na pour ñu mën koo loj foofu pour mu nekk seen dund, ñu ko fay dundee. Kon nga xam ne mbooloo mu bari itam demoon na. Ñu ne wante yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal na saxaaba yi ne leen nanu taxan taxan mu bari. Ñu taxan taxan mu bari indi, saxaaba yi nekk ay pàcci pàcc, maanaam ay kuréeli kuréel, groupe bu ne ñu nga taal safara wu yànj. Wax nañ ne li tiitloo yéeféer yi Moo di ne lu tolloog 500 taali safara, mu di ay sébb yu yanj yuy jër-jëri ca kaw jullit ñi, taal nanu ko. Lu tax? Ngir seenu bariwaay. Wax nañ ne safara soo suñu gis ak coowul jullit ya ñu dégg, nee na tax na Abu Sufyaan xawoon a ragal ne ah, jullit ñi ma gis de dafa mel ni bari nanu, dafa mel ni dafa am yeneen mbooloo yu leen topp. Fekk ña demoon Uxud rekk a dem, kenn rekk a leen rax, mu di Jaabir, moom demuloon Uxud. Ñu ne am na ku ñuy wax Ma'bad ibnu Abi Ma'bad alxudaayi, boobu nekkagul woon jullit, wante nag amoon na kóllëre bu doxoon ci, maanaam am na kóllëre bu doxoon ci diggante jullit ñi ak seen famille, moo di ne ñu ànd ci jàmm, kenn bañ a lor sa moroom. Moom wax na yonent bi ne ko: ñun kat metti nañu lool li la dal, ndax bu ñu sañoon yaay gañe, bu ñu sañoon itam musiba bii la dal du la dal. Moom nag moo ñëw fekk Abu Sufyaan ak waa Quraysh yi ñu ngi dajaloo. Moo leen tiitloo ne leen Muhammad de ak aw nitam ñu ngay takk ni safara, ndax mere guñ leen mere. Foog naa ni su ngeen songook ñoom bi yoon daneen leen gañe. Taxaw nañu takku di leen wut pour jéem a xarek yéen. Ndeke boobu jullit ñi fi ñu campé, safara saa ngay jër-jëri ba foo sànni sa bët rek gis tàkk-tàkk la. Nee na ci la Abu Sufyaan nag daldi daw, ndax ragal rek. Abu Sufyaan moom fit wi mosul dëgër. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu ñëw sax di leen tiital ne leen yéeféer yaa nga daje ñoom itam pour agsi seen kaw, te lañu yore ca mbooloo bari na, te ragal naa ne su ngeen deful attention mën nañ leen a gañe, ndax kat Abu Sufyaan soldaaram yi mu yor bari na. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax bii rek la wax, daf ne: xasbuna allahu wa ni'mal wakil, yàlla doy nañu sëkk te doy nañu wéeruwaay. Mu mel ni loolu sabab la ci yàlla wàccee aaya bii di alladina qaala lahum nnaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa nicmal wakil. Yàlla di ci tagg nit ña nga xamante ni dañ leen doon ragalloo seeni noon. Nee na ndeke ragalloo googu daf leen dolli ak ngëm ba ñu wax ne ñun de yàlla doy nañu te doy nañu wéeruwaay. Te kat kooku du kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak fa yàlla di waxe ni alladina stajaabu lillahi wa lirrasuli min bacdi ma asaabahum alqarx lilladina axsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Mu mel ni Ma'bad ibnu Xudaa'i mi, gannaaw bi mu amee lu ko leer nañ ci ne Abu Sufyaan daw na, ci la yeble nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wan ko ne ko Abu Sufyaan daw na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na fa 3 fan soog a dellu Medina. Xare boobu moo di Xamraawul Asad. Keroog Abu Sufyaan dafa daw. Moom beneen xare bu ñuy wax Gazwatu Rajia. Ñu ne fii nag dafa am benn pexe mu nga xam ne dafa am benn famille bu ñuy wax Bani Laxyaan, dafa woo ñaari giir, jox leen xaalis ne leen Da ngeen di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ak moom pour nax ko, mu am ñum leen jox ci jullit ñi, daldi nag jël xaalis bu bari fay leen. Lu tax? Ndax dafa am kuñ leen reyal ca Uhud, kooku leen bëgg a fayeeku. Ñu ne ñaari famille yi nag moo di famille, moo di giir Adl ak giir Qaara. Ñoom bi ñu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ne ko: ñun gëm nañu la, nangu nañu itam ne Yàlla la yónni, ñu bari itam ci suñu xeet gëm nañu la. Li ñu bëggoon nag mooy nga yónnee ñu ay kaang yu ñu jàngal alquran ak itam ay fóore yu ñu jàngal suñu diine, ndax kat ñun gëm nañu waaye bëgg nañu ko ñu jàngal suñu diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu waxee ak moom loolu, ndeke ñoom lañ ca namm mooy bu leen yonent bi joxee ay kaang, ñu rey kaang ñooñu, ndax nañ koy defee moo di fexe leen ba teg leen ci loxo waa Quraysh, su ko defee ñu rey leen. Waaye ñoom gëmuñu woon yonent bi, soxlawuñ ci moom dara. Bi ñu ñëwee, wax nañu yonent bi ne ko: inna fiina islaaman fashiyan fa ba'ath ma'ana nafaran min asxaabik. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca njortam lu rafet la, wax nañ ne jox na leen juróom benn nit, am ñu ne déedéet, 10 kaang la leen jox. Nee na jiital ca ku ñuy wax Marsad ibnu Abi Marsad al-Ghanawi, ñi ne Asim ibnu Abil Aqlah. Nee na ñu génn ànd ak mbooloo moomu di giir googu, di giir Qaara ak giir Adl. Bi ñu ñëwee ba ci barab bi ñuy wax Rajea, ca leen dajeek nag lu tolloog 100 soldaar yoo xam ne ñu ngi leen doon tëru foofu. Bi ñu ñëwee, bi ñu demee ba ci yoon wi, ñu wor leen, ne leen ñu war leen, ne leen bëgguñu xeex ak yéen nag, wante li ñu nar ci yéen mooy jébbal leen yéeféeri Màkka yi. Li tax nag ñu koy def moo di ni dañ ñu dikk xaalis ne su fekkente ne am na ñu ñu jël ci yéen ba jébbal leen ko, ñoom danañ ñu fay xaalis. Kon nag liñ doon wax yonent bi du dëgg ci ñun, waaye nag dañu bëggoon a jot ci yéen. Comme yéen 10 ngeen nag, tey daneen ci am xaalis bu takku. Nee na ñi nga xamante ni nag ñoom la yonent bi yebaloon pour ñu dem, Xubayb ibnu Adi al Ansaari ca la bokk, ak Zayd ibnu Dethina al Ansaari al Bayaadi ca la bokk, ak Abdullah ibnu Tariq, ak Aasim ibnu Thabit, ak Marthad, ak Xaalid ibnu Abil Bakir, ak Muattib ibnu Ubayd. Ñi ñëpp ci lañu bokkoon, doon ay saxaabi yoo xamante ni tabarakallahu ñu mën alquran leen. Nee na saxaabi bi ñuy wax Aasim, defe naa ne ku suivre xare Uhud da nga gis ne def na ca njàmbaar, ndax jàmbaar yi nga xamante ni ñoom la waa Quraysh joxoon drapeau ba, moom rey na ca ñaar, ndax drapeau yéeféer yi Talxa moo ko yoroon, ñu rey ko, mu jox ko doomam Shayba, Abu Shayba. Hamza rey ko, ñu jox ko frère am Saad ibnu Abi Talha, Saad ibnu Abi Waqas rey ko, ñu jox ko Musaafi ibnu Talha ibnu Abi Talha, Asim mi rey ko, mu jox ko frère am Xaaris ibnu Talha, Asim reyaat ko. Looloo taxoon nag ñoom seen yaay mer, daa di giñ, daa di nizar. Yaay seen yaay nag mu ngi tuddoon Sulafa, Sulafa ibnu Saad ibnu Shuhayd. Daa di mer nag, daal di giñ ne: Asim mi nga xam ne moo rey sama ñaari doom yi de, ku ma ko reyaloon ba jox ma kaangam, danaa la jox 100 gëléem, te itam soxla naa kaangam ba def ko potu ndaa bu may naane. Arab yi seenu ceddu dafa yéeme woon.
Waaw, ndax bopp nit xawma naka la ci nit mën a naane. Waaye mere woon na Asim mer gu toll noonu. Asim nag bokkoon na ci 10 ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam délégué woon pour ñu dem ci ñaari giir yooyu pour jàngal leen alquran. Ñu ne Asim moom dafa xeex, ndax xam nga 10 nit mënta xeex ak 100 nit. Moom bi mu xeex ak ñoom, ndekki moom itam Asim bu muy génn bokkoon na ca la mu ñaan Yàlla ba muy dem. Am na sax ñu ko dégg, def ne: "Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla, boo ma nattoo may jonjoog yéeféer, bu ma yéeféer laal fenn, bu ma laal fenn, bu ma ko laal fenn." Moom soxlawul jege yéeféer, xanaa kay bu dee jege yéeféer pour rey ko la, waaye bëggu koo jege fenn, bëggul yéeféer itam jege ko fenn. Loolu moo daan ñaanam, daan na ko ñaan ba nit ñi di ko dégg. Asim moomu ba mu dee xeex ak yéeféer yooyu nga xam ne war nañu yonent bi, dañu ko rey. Bi ñu ko reyee nag, léegi yéeféer yi daldi dem pour jël jëmmam ji, ndax lañu bëgg mooy dagg bopp ba yóbbu ko jox ko Sulaafa, ndax mu jox leen 100 gëléem, ndax itam mu mën a jël kaangu boppam moomu def ko potu ndaa bu muy naane. Yàlla dogal ci nangu gu mu nangu ñaanam, Yàlla yebal ay yamb ci seen kaw, yamb ya di leen mat, mel ni yamb yi Yàlla daf leen yebal, te sax Yàlla daf leen yebaloon pour ñu garder bopp bi. Comme moom ñaanoon na ne daal bëggul yéeféer jege ko fenn, bëggul yéeféer laal ko fenn, ba mu dee xeex ak ñoom ba ñu rey ko itam, ba ñu yittewoo dagg boppam, Yàlla dafa yebal ay yamb ci seen kaw, yamb ya matt leen ba ñu daw. Ñuy xaar itam yamb yi dem, ñu dagg bopp ba yóbbu ko. Yàlla wàccee taw boo xamante ni ndox mu bari la, ndox ma moo ñëw yóbbu jëmm ja ba gisatuñ ko. Moo tax biñ ko waxee Omar ibnul Xataab, mu ne Yàlla moo bëgg jullit ba du fooye daraam, Yàlla bëgg ku ko ñaan, ndax ñaan gi Asim ñaan moo tax Yàlla sawe jëmmam ji. Waaw, ndax jëmm jooju de cheroon na ci yéeféer yi, ndax ñi ñëwoon alal leen doon wut. Kon bu ñu jekku woon boppam rek am ci 100 gëléem, te 100 gëléem ci jamono booba mooy tolloog 100 Mercedes yu bes tàq, tabarakallah. Mu mel nii kon nga gis ne kéemtaan bu rëy am na foofu ci yamb yi Yàlla yebal ak taw bi mu wàccee. Lu taxoon soxna si bëggoon loolu? Ndax min ajli annahu qatala laha ibnayni fi yawmi Uhud, loolu rek moo tax. Nee na itam rey nanu gannaaw Asim ku ñuy wax Mu'attib, rey nanu ko. Gaa yi nag jàpp nañu Xubayb ibnu Adi al Aws, Adi ibnu al Aws. Jàpp nañu itam Abdullah ibnu Tariq ak Zayd ibnu Dathina. Nee na Abdullah ibnu Tariq mi doon na xeex ak ñoom, mais itam dañu ko rey, ndax dañ ko jam ay xeer ba mu dee. Moom ñu ngi ko suul ci barab bu ñuy wax Zahraan. Ñu yóbbu nag Xubayb ak Zayd, ñoom ñaar daal lañu yóbbu, jàpp leen yóbbu leen. Nee neen bi ñu ñëwee jaay nanu leen, ndax wax nañ ne Xubayb ñu ngi ko jaayee 100 gëléem. Mu mel ni Xubayb ñu ngi ko jaayee 100 gëléem. Kii di Zayd nag dañu wax ne ay nit a cotisé jënd ko, wante lañu ca namm rekk te moo di waa Quraysh, lañ ca namm moo di fayu rekk ci jullit ñi, ndax lañ leen def ca Badar daal, loolu daal moo dañul ci seen xol yi, moom la ñu jàpp. Fu ñu gis jullit rek ne dañuy fayu, rawatina ñi nga xam ne yonent bi daf leen fonk, ñu mokkal alquran, di ay nit ñu sell. Yonent bi jël leen yebal leen ci aw giir Pour ñu jàngale fa. Rey nanu ñépp, ñaara ci des, mu di Xubayb ak Zayd. Ñu ne